Internet yu IYAT TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare. Ñu ñëw waxtaan ak yéen lu gën a fës ci actualité bi tey jii. Nag li gën a fës ci actualité bi bokk na ci dossier bi nga xamante ni moom la ñu tuddee dossier Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang, te mu tudd dëgg-dëgg dossier Ousmane Sonko Macky Sall. Li tax ñu naan, lu tax ñu tuddee ko dossier Ousmane Sonko Macky Sall, loolu bu ñu àggisee ci biir waxtaan wi danañ xam lan moo tax ñu tuddee ko dossier Ousmane Sonko Macky Sall. Li waral coow lii tey ba ñuy wax ni procès am na diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, te mu doon procès diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall, lenn moom moo ko waral, mooy rapport bu Prodac. Rapport boobu nag, bi mu amee ay at topp ci, am na ñu ci bind livre, ku ci mel ni Birahim Seck bu Forum Civil, Amadou Ba bi nekk tey premier ministre, interpellé woon nañ ko te Assemblée nationale ba mu nangu ne rapport Inspection générale des finances boobu am na. Kon tey jii bu ñu wëlbatikoo, ginnaaw bi ci Birahim Seck bindee livre, ginnaaw bi nga xamante ni Amadou Ba reconnaître na ci kanamu député yi boobu mu nekkoon ministre des finances, nangu na ni rapport bi lu am la. Ñu ñëw ba tey 2023, ñu toll ci marathon budgétaire bi, am député yu bokk ci coalition Yewwi Askan Wi interpellé ministre du tourisme Mame Mbaye Niang, interpellé ko ci rapport boobu nga xam daf ko épinglé te Inspection générale des finances def ko. Mu ni leen: "Man rapport musuma épinglé." Ci fan yooyu, conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi organisé ab conférence de presse. Bi ñu organisé conférence de presse, Ousmane Sonko ne kooku di wax naan rapport mosu ko épinglé waxul dëgg, daal ne xaaral ma liral leen rapport bi nga xamante ni moom moo ko épinglé, mooy rapport, daal di wax ne rapport IGE, mais Inspection générale des finances mooy IGF moom moo ko épinglé. Loolu bi mu jàkkaarloo ak enquêteurs yi, wax na leen ni leen waxu bëgguma woon a wax Inspection générale d'État, mais Inspection générale des finances laa doon wax, ndax moom moo épinglé Mame Mbaye Niang. Rapport bi ma doon lire, ñoom ñoo ko épinglé. Ginnaaw loolu yëpp nag, bi mu ci amee, ñu ni dañuy yóbbu yëf yi ci procès. Ginnaaw bi nga xamante ni kële bind na ci livre muy Birahim Seck, ginnaaw it bi nga xamante ni ministre des finances bi fi nekkoon muy Amadou Ba wax na ci kàddu yim ci wax, loolu yépp tey ñu ni dossier bi, ki nga xamante ni moo ko wax ci 2023, kooku moom la ñuy topp ci yoon, kooku moom la ñuy yóbbu ca procès. Te ki nga xamante ni moom la ñuy tuumaal ba rapport boobu jàpp ko, bi mu amee rek jébbaloon na démission am ki nga xamante ni moom moo fi nekkoon premier ministre di Mohamed Abdallah Dionne. Mahammed Boun Abdallah Dionne bañal ko ko, ke soxnawu Macky Sall mooy Marème Faye Sall dox ci ay tànk ba Mame Mbaye delluwaat ginnaaw ci démission boobu. Ku dee defoo dara, rapport épinglé, looy daw bay daanu naan da ngay démissionné. Léegi nag justice bu Sénégal moom amatul justice, injustice moom moo fi am. Beneen bi mooy tey ñu egsi procureur de la République dugg ci dossier bi, yokk ci faux et usage de faux, da ci yokk injure publique. Fan lañ mës a déggee Ousmane Sonko saaga Mame Mbaye Niang? Te bu ko saaga woon tamit, Mame Mbaye Niang moo ko war a def ci plainte am, mais yoonu procureur de la République nekkul ci mbirum diffamation ba mu ciy dugg. Procureur de la République rek dañ koy mandargal ni moom mooy l'avocat de la société. L'avocat de la société rek am na bu benn xew-xew amee, bu dee dañ cee tooñ nit, tooñ ci société bi, procureur de la République am na sañ-sañu dugg ci loolu. Waaye bu dee lii xew diggante nit la rek ak nit, procureur de la République amul sañ-sañu dugg ci. Looloo tax ma doon wax sànq bi may tàmbali ni dossier bi nekkul diggante dossier Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang, bee diggante Ousmane Sonko Macky Sall, ndax procureur de la République, ministre de la justice moom mooy patron, ministre de la justice, président de la République moom mooy patron. Te 31 décembre 2019 la wala 2020, fii la Macky Sall toog ni am na dossier yoo xamante ni buñ ko indilee procureur, procureur da koy wax ministre de la justice, ministre de la justice wax ma ko, ma xool ndax kii war nañ ko topp wala waruñu ko topp. Kon Macky Sall moo joxe ndigal ngir ñu topp Ousmane Sonko. Looloo tax ma ne dossier bi nekkul dossier Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang, mais diggante Ousmane Sonko Macky Sall la. Waxoon naa fii nag bi ma fi mujjee ni justice bu Sénégal dañu am luñ leen sas fii ak 2024, mooy yéen fexe leen Bu Ousmane Sonko bu mën a bokk ci jongante yi am février 2024, muy élection présidentielle yi. Loolu nag da ngay dossier yi nga xamante ni créé nañ ko mu nekk foofu, fexe leen ba tegal ko ci ay daan yoo xamante ni du mën a participer ci élection yooyu. Waaye loolu moom jàpp naa ni bu dee am na général boo xamante ni moom moo wax ni Macky Sall ni ko élection mën na fee am, Ousmane Sonko du ci bokk te dara du xew, ku ko wax loolu waxul dëgg. Ak ku mën a doon ci réew mi, ku ko mën a assurer loolu yeewoowul ci réew mi. Ñi nga xamante ni jàpp na ni moom maîtriser na leen, maîtriser wu leen, muy police, muy gendarmerie, muy armée. Ñooñu mu jàpp ni maîtriser na leen sax, maîtriser wu leen. Kon moom na xam li mu am, mais bu mu xam li nga xamante ni moom la peuple bi am, ndax am na loo xamante ni ñenn duñu ko nangu. Ndax élection yi muy ñëwee ci pouvoir bi, 14 candidats wala 15 candidats la Sénégal amoon. Kon mënuñoo ñëw ba ci jamono ji ñu ni procès bu am lu mu ndaw ndaw dañu la ciy daan, te buñ la ci daanee doo mën a bokk ci ay élection. Loolu Sénégal la am, amul beneen réew, amul benn beneen réew. Exemple, ca réewum France, candidat bi nga xamante ni moom moo nekkoon ci extrême droite bi mooy Éric Zemmour. Élection présidentielle yi amoon ci avril boobu, fekkoon na Éric Zemmour am dossier yu bëri ci kanam justice, am yoo xam condamné nañ ko, am na yoo xamante ni moom moo ko gagné, mais terewul mu mën a nekk candidat. Waaye fii nee nañu buñ la fi daanee sursis sax doo mën a nekk candidat, ci loo xamante ni ay tappale la yoo xamante ni kenn koo xamante ni booyub Macky Sall la, te am na ku fi doon def politique moo doon wax naan bu la gone tooñee ci politique da nga koy jéggi duma baayam ba mu xam ne doo moroomam. Kon foofu lañ toll ci jamono ji ñu toll. Kooku kii amul lu Ousmane Sonko di wax ak moom, ndax tey jii rek wane na ko ngir mépriser gum ko mépriser. Mu naan day xëy di dem ci tribunal bu Dakar dafa toog, te waa jooju amoon na procès ak benn activiste bu tudd Karim Xrum Xax. Bi événement mars yi jàllee, Abdou Karim Gueye dafa waxoon, wala sax ci jamono événement mars yi, ni waa jooju da ko doon woo wala daa woo benn xaritam ni ko fexeel ma xamanteeg Sonko ngir bu nguur gi daanoo tamit mu bañ maa topp. Loolu jamono bi événement mars yi di tar ci la Karim Xrum Xax waxoon loolu, ni waa ji dafa jaar ci benn xaritam ni ko mu dox seen diggante ngir mu mën a toog ak Sonko, ngir boobu ñoom gëmoon nañ ni nguur gi day daanu. Moo tax nekk gi ñu fiy nekk di ngand ngandalu ci ay plateau de télévision ji jaay fit, musu ñoo am fit, musuñu ko am. Tey nag dafa neex nga làqatu ci ginnaaw police, làqatu ci ginnaaw gendarmerie di jaay fit. Te procès boobu ma doon wax sànq ci diggante waajooju di Mame Mbaye Niang ak Abdou Karim Gueye Xrum Xax, 2021 ba léegi procès bi kenn vidé gu ko. Mais Mame Mbaye Niang bi mu porté plainte ci mois de décembre bi, lu gaaw gaaw tey nee nañ dem nañ ci procès ba ñi ngi renvoyé nañ ko le 16. Tey fi ñu jàpp procès bi rek ak renvoi bi da lay wane ni justice bi vraiment Sénégal amatul justice, justice boo xam ne dafa nekk ci ay calcul politique, politicien ci la nekk. Lan moo ko waral? Tey ñi ngi ko jàpp le 2 février. Le 2 février lan moo fi am? Mooy màggalu Poroxaan. Jàpp nañ ne bu coïncider ak màggalu Poroxaan gi rek, ñu bëri duñ ko tal, danañ dem Poroxaan, ñu bëri duñ lijjanti mbirum procès bi, ñi ngi concentré wu ci màggalu Poroxaan bi. Fan bañ ko renvoyé, fan lañ ko yóbbuwaat? Le 16 février. Le 16 février mooy lan? Mooy veillu màggalu Kazu Rajab gi. Jàpp nañ ni ñu bëri duñ concentré wu, duñ tel procès bi, mais màggalu Kazu Rajab gi lañ. Kon ñaari date yooyu, ñaari date yi nga xamante ni bii ñu jàpp tey ak bi ñu jàppaat, mënuñu ni coïncidence la rek, mais justice bi dafa nekk ci ay calcul. Li ñu leen sant mooy yéen rendre leen Ousmane Sonko inéligible ba du mën a bokk ci yenn jongante yoo xamante ni mi ngi fiy am. Waaye réew mi ñu nekk nii, ñi fi nekk, moo xam général nga, moo xam loo mën a doon, waaye yow yaa ngi yeewu, jant bi di la tiim, nga mën a assurer Macky Sall ni ko di nga fi defee troisième mandat, da nga éliminer Ousmane Sonko, waaye jàmm rek mooy xew ci réew mi. Képp ku ko wax Macky Sall, loolu dara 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 du ci dëgg. Loolu seen ñooñu ñu jàpp ne maîtriser nañ leen sax, ndax gis nañ fi ay réew yoo xamante ni ba mu taree ba tar, waxuma ay commandant, waxuma capitaine, waxuma commandant, waxuma colonel, mais ay caporal ñoo dem def ab coup d'état ngir sonn ci sonn goo xamante ni seen ay chef ñi ngi doon ànd ak pouvoir yi fa nekkoon di leen noot, di noot askan wi.
Bu front jotee ñu sànni leen, ñu jàkkaarloo ak seen ñoo xamante ni seen ay rakk lañ wala seen ay mag lañ wala seen ay nijaay leen, ñu jàkkaarloo ñoom ci mbedd mi ba pare duñ leen fay dara lu ko jar, ba pare seen ay chef di dund seen kaw ànd ak ki nga xamante ni moom moo jiite réew. Am na réew yoo xamante ay xale yu ndaw ñoo xamante ni ay 25 ans la ñu am, sonn ci situation boobu, dem def coup d'état président de la République. Moo tax ñi ñu jàpp ni maîtriser nañ leen, dara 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 la Macky Sall maîtriser wul ci situation bi nga xamante ni moom la ñu toll. Te tey jàpp naa ne ginnaaw Ousmane Sonko bi nga xamante ni moom moo nekkoon ndeyu mbili gi, amul benn communication bu mu def ci li doon xew tey. Malgré loolu yëpp, gis nga ñoo xamante ni seen détermination yóbbu na leen fa ñu génn ngir fas yéene koo taxaw, ngir fas yéene koo aar. Li nga xamante ni moom moo am suñu réew Sénégal mësu koo dund, ndax dund nañ fi Senghor ak Mamadou Dia, dund nañ fi Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf Abdoulaye Wade, dund nañ fi Abdoulaye Wade Idriss Seck, dund nañ fi Abdoulaye Wade Moustapha Niasse ak Ousmane Tanor Dieng. Mais li fi am musul am. Boo demee ci justice, même buñ la daanee ci sursis sax, yow dañ naan la éliminé nañ la ci élection yi nga xamante ni moom moo war a am. Keroog maa ngi fiy fàttali ni code électoral bu ñuy modifier di ko tailler sur mesure ngir éliminer ay candidats moo taaloon réew bu Côte d'Ivoire, ndax bañ koy def dañ ni woon benn candidat moo ñu tax a jug, nañu ko éliminer, mooy Alassane Ouattara. Fii nag bi ñu éliminer, bi ñuy modifier code électoral bi, dañ ni Karim Wade ak Khalifa Sall nañ leen éliminer, ndax daan nañ leen bu ñu modifier code électoral bi rek danañ leen mën a génnee ci élection yi. Tey jii foofu lañu bëgg a dugal Ousmane Sonko. Waaye nag dëgg-dëgg parti yooyu respecté nañu leen lool, waaye Karim Wade du Ousmane Sonko, Khalifa Sall du Ousmane Sonko. Kon jàpp naa ne réew mi ñi fi nekk daan jël ay gaal vraiment di ci dee, seen slogan sax nekkoon Barça wala Barsaq, ku mën a dem foofu te wóoru la ne da nga fa dugg, wóoru la ne boo fay àgg da nga yoraale bakkan. Kooku jàpp naa ne bu nit taxawee nii la dama bëgg ñu ànd ngir xeex ngir Sénégal jot ci li nga xamante ni suñu borom moo ko defal ci ay ressources naturelles, ay ressources halieutiques, wala sax liy jiitu loolu mooy ay ressources humaines, ñu ànd defar réew moom. Jàpp naa ni dootoo jëlati gaal, waaye da ngay toog résister jàkkaarloo ñi nga xamante ni nekkuñu ay président de la République, waaye ay préfet wu France lañu, ay préfet wu ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu yàgg noot lañu nekk fii suñu ay réew. Loolu nag jàpp naa ne jeunesse bi comprendre nañ ko ba amul kenn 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 ku mën a xañ candidat Ousmane Sonko mu bokk ci élection présidentielle yi nga xamante ni moo war a am ci février 2024. Waa jooju nag muy Mame Mbaye Niang tey dafa ñëwoon ci tribunal bi ngir def lu ñuy tuddee communication politique, ndax yàgg naa am ay procès mais mosu fa teew. Tey bu ma ko gisee muy lënkanteeg ay jigéen di def sinap naan waa ji ñëwut, li mu bëgg mooy fi mu ne nii combat bi nekk diggante moom ak Ousmane Sonko. Waaye Ousmane Sonko dane ko man du ma wax ak yow, sa bàyyi ci politique moom laay waxal. Li ma doon wax sànq rek moom la waajo doon wax ne bu la gone tooñee ci politique da nga koy jéggi duma baayam, te baayam ci politique moom mooy Macky Sall. Moom Ousmane Sonko amut ak moom benn affaire, ki mu amal affaire moom mooy baayam di Macky Sall. Loolu moom mooy wax ji tey, loolu moom moo fi amoon. Te jàpp naa ne jeunes yi tey ñu ngi concentré woon ci réseaux sociaux yi ngir xam bu dee verdict day wàcc, verdict bi lu muy doon. Bu verdict bi wàccoon tey jii nag danañ xam ndax jeunesse bi am nañ détermination wala amuñu détermination. Kon boog rendez-vous bi le 16 la, jeunesse bi danañ gën a mobiliser wu, dinañ gën a taxaw ngir waajal résistance bi nga xamante ni moom moo nekk ci suñu kanam. Dafa am baat yoo xamante ni moom la olof di wax ni baadoo la bu jubee ci gàcc, bu jubee gàcc lu mu mën a def dana ci àgg. Ñuy wax itam naan géwél bu repee ci xare lu mu jiin rek da koy xeeb. Jàpp naa ni Macky Sall bu jàppee ni dëgg-dëgg lii mu am nii moom moo mën a delloo Sénégalais ginnaaw wala moom moo leen tiital, xamul dara, xamul histoire réew mi, xamul histoire àdduna bi, wala bu dee xam na ko tamit vraiment àndatut ak xelam ci jamono ji ñu wax ak yéen. Ñoo ngi leen sant di leen gërëm. Loolu la ñu ñëwoon pour wax ko fii tey ci actualité bi nga xamante ni moo amoon tey. Jërë ngeen jëf.